وأن من لم يتب منه توبة نصوحا فقد أمره من وحصه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم توسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان من جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمدوا الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه السلام بدمه المقتفي. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وحق بفضل من جاد بفتح رزق، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يسلم من كل ما من الغير يصطفيه. فاطلبوا من الله تبارك وتعالى غير، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم الضير. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المردية صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Nga xamee ne ñaar rakkaay jeex mu toftal ci nag xutba araab bi. Bu noppee nag yii lañ leen bëgg a dégtal ci kàllaama Kocc. Ba léegi ñu ngi wéy liggéey bi ngir sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen balu àq yi ñëpp te di leen baal àq, di fas yéene itam rotal ay kàddu yoo xam ne ñu ngi jógee ci sunu kilifa gu tedd gi di Serigne Ndiaga Astou Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Makhtar Mbaye. Nga xam ne ci kàddoom rek lañuy waxee ak ci ndigalam, muy ay ndigali soññee ak i sant jëme ko ci njaboot bi yépp fu fi mbokkum taalibe nekk. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal la fi ba liggéey bi nga xam ne fas na ko yéene liggéeyal sa maam ju tedd ja, Yàlla may la wér ak kartan ak fan wu gudd lool ba nga defe ko ni ko bëggee, ànd ko taalibe yëpp. Di ko ñaanal sa kilifa yu baax yi, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak Sëriñ Abu Fadilu, Yàlla ñu fi Yàlla yàggal ci ñu. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, mbokki taalibe yëpp, sëriñ bi mi ngi leen di dox ak cant bu kawe, di leen fàttali itam li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi, muy jaamu Yàlla bu wér. Ni mu ko baaxoo waxee rek, nee na dëkk bii nga xam ne mooy Kéré Mbay, Sëriñ Maxtaar moo ko sanc ndigalu Sëriñ Tuubaa, Li taxoon mu jox ko ci ndigal itam ak lim fi nekkoon mooy jaamu Yàlla ci sunna ak topp ndigalu Sëriñ Tuuba. Loolu la fi sunu maam ja nekkoon ak mboolem taalibe yi mu ko àndaloon, muy seeni maam wala képp koo xam ne suñu mbokkum dëkkandoo la ba néegéni si. Nee na loolu nag ci la fas yéene nekk ba faw, te ndigal yooyu itam moom lay digal képp koo xam ne waxut sax am murid, waaye képp koo xam ne ab jullit la. Nga xam ne pàkk bi ñu ngi ko sancoon ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Ñu di ci bàyyi xel bu baax, ndax dina tax ñuy gën di wattu yu bare bare. Sëriñ bi itam di dellu di wax ne nañuy bàyyi xel ci yar bi, ndax nit kat lu mu nekk su bëggee mu sax da cay yar ak njabootam. Te mel na ni jamono jii ñu toll jamono la joo xam ne lu mel ni yar manqué na lool, ñi ko yittewoo itam bareetut, ba tax na jamono jaxasoo na jaxasoo boo xam ne bis bu set yaa ngi dégg lu ne, bis bu set it ngay gis lu ne. Loolu lépp nag su fekkee ne dellu nañ ci li nga xam ne moom la ñu Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indiloon, wala ñu dellu ci li nga xam ne moom la ñu Serigne Touba jàngaloon, yooyee daañu ci mucc. Te it kenn du gis ku bokk ci ñun ku ca bokk. Serigne Touba nag dafa waxoon ne: fa kullu man xabla wusulihi ixtazal walam yurabbihi murabbin xad kamul fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa kama abada. Nit su fekkente si nii àggut ci àgguwaay ba, àggut ci Yàlla, aji yare ju matit yaru ko, lu daa jóg rek dem ak boppam, kookee de dana xuus ci géeju alkane. Ñu ne ko lu tax sëriñ bi? Mu ne seytaane ak bakkan ak bànneex ñoo koy wommat. Kon mu mel ni ndaw ñi aajo na lool ñu waajal leen, ndax bariwaana doomu jullit yooy dégg ci jëf wala wax joo xam ne su fekkoon si ni ku nu waajal la du demee noonu. Te nit ñi daa mel ni dañoo maa ngi jëm ci woote, te bari na ñuy woote ñoo xam ne danoo soxla woon lool ku leen waajal ci diine islaam, waajal leen ci yar, te yooyu yëpp amu ca. Mu mel ni itam kilifa yi benn la leen war ci njaboot gi lu ci bari dañ koo sàggane. Sàggane nag lii rekk lay doon: ñàkk gaa xam wala xatu jamono wala ñàkk xam li la suñu Boroom digal. Ndax bari na nag fu ñu yaakaare mbaax wala ñu di ko fa séentu, xëy na ña ca kaw doo gis ci ñoom lu dul ak mbaax, waaye njaboot gi mën nga ciy gis loo xam ne ak ñàkk waajal rek les ko mën a tuddee. Sëriñ bi dellu waxaat ne nanu góor-góorlu ci sax ci tuub, ndax Yàlla kat mooy sunu boroom, ñu di ay jaamam. Dina war ci ñun ni ñuy góorgóorloo ngir jëfe ay ndigalam, di ñu góorgóorloo di diima wattu ay tereem, ñuy sax itam ci di tuub ngir sunu doyadi ak sunu ñàkk a matal li nga xam ne xëy moom la nu sunu boroom sant. Ndax jaam moom sunu boroom da ko bind ci néew doole, rawatina digganteem ak boroomam. Tuub nag la ca ëpp solo wala la cay sart, bañ a dem ba am ngànt doog di tuub. Bari na ci doomu aadama yi ñoo xam ne waxtu wun nee tuub nan rek, su fekkoon si nii ak mooy la ñuy def, danoo dem ba am ngànt ca cër bañ koy defee wala ca man ga door a tuub. Loolu du tuub, ak ñàkk pexe. Sëñ Tuubaa dana woon nit ki buy tuub day tuub rek ngir jëm Yàlla, waaye la nga doon def nag dama dem ba tële ko wala mënatoo ko doog a dellu si ne tuub nag. Ya waxuma Yàlla mu umpalewu dara, waaye doomu aadama yi sax dañuy xam ne danga koo mën a tuub, tey du mën a doon tuub bu nu nangu. Xaqiiqatu tawbi tarku zanbi Sabaxa misluhu li wajhi rabbi ala ixtiyaari laa ka misli sammami wa daa'i fardin wa aman wa bakkami. Mu ne kon tuub daal, bal tarkuhu faxat li taxsimil azim. Nit ki buy tuub daal, day tuub rek ngir jëmmi suñu borom ci, waaye doonatul dem ba mënatoo ko. Beneen bi ci des, sëriñ bi dañu ko wattuloo muy waxante lu ñaaw li ak jëf ju ñaaw ji ak wuññixante ay ayib. Mu mel ni kenn ku ne ci ñun yàkkamti na lool mbir xew, bu doon lu baax sax nga ne nax, waaye ab safaan lay doon. Li muy njëkk a def muy génne téléphone am, filmer, tasaare. Lu baax des koy siiwal, lu baax des koy wane, lu baax des koy yaatal, waaye ab safaan des koy nëbb. Ni ngay nëbbe sa ayibi bopp ngir sag doye bi, ngal la waaye na nga ko nëbbale sa moroom ayibam ci ngir ak doye. Waaye nëbb say ayib, nëbb say doye bi, gëstu mbirum jàmbur. Te képp koo gis nag mu ami ayib, ma ngaak jikko yu baax wala jëf bu baax, waaye nga làq yooyu yëpp, jël ay ayibam. Loolu moom daa mel ni téléphone moom dañu koo imposé. Kenn ku ne ci mbedd mi da ngay gis sax ñëpp accidenté, ñuy upp ak lijjanti. Am na ñoo xam ne moom dañu yor seen téléphone di filmer. Jëf ju ñaaw it noonu lañ koy tasaare. Loolu du wàllu jullit. Jullit dafa am loo xam ne mooy wàllam, waaye tasaarante ay ayib ak wuññixante ay mbir, wax ju ñaaw, loolu dafa bokkut ci mbirum jullit, bokkut itam ci taalibe. Sëriñ bi nee na nan ko wattu bu baax a baax. Te dafa mel ni Sëriñ Tuubaa dafa xamoon ne jamono dina ñëw, ba tax na yii yëpp mu teel ñu koo wattuloo. Nit nag su fekkee ne la muy wax dëgg la ca moom, rawatina ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, war ngay fexe xam lan lay digal nga di ko def, waaye lan lay tere itam nga di ko wattu. Waaye waxante ju ñaaw ji ak wuññixante ay ayib yi, Yàlla tere na ko, Yonent bi tere na ko, Sëriñ Tuubaa tere na ko. Sëriñ bi ñu leen koy wattuloo. Sëriñ Tuubaa da leen waxoon ne, daa wax ne: wala tuhin, laa tantahir, wala tasub, wala tuxawif musliman wa minhu tub. Maanaam wuññixante ayib ak xas doomu aadama ak ba ci tiital ko sax, tiital ab jullit sax, sunu borom daf ñu koy wattuloo. Képp ci ñun nag ku ci mas a def lu mel noonu, na ko tuub te fas yéene lu des ci ak dundam bu mu ko defati. Beneen bi ci des, ñu farlu ci jihaadu nafsi, ndax ayib yu bari yi ak taq-taq yi dara yóbbuwuñu ko lu dul bakkan rek. Ndax bari na lu nit di def ci safaan, na mu cay sonne ak la mu cay daj, dara warulu ko lu dul bakkanam dong lu ci topp, ndax sax payu saayir sax du ko ca yaakaar, ndax ku ne xam na ne bakkan lu ñaaw rek la ñuy digal. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne: ruumu jihaada nafsi yaa ixwaanu, fa lakumu xadan bihil jinaanu, man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. Ngir nit ki am lu mu bëgg, ngir nit ki daje la mu gërëm ëllëg, faw mu sax ci di jihaad ak bakkanam. Jihaad sa bakkanam nag mooy wuuteeg lépp loo xam si ne suñu borom tere na ko, ci wéet wala ci wéttu ko, ci wéttalu. Sëriñ bi dellu wax kilifa yi, ñi nga xam ne ñooy borom kër yi, ak sama classe yi nga xam ne ñoom la ko sañ a wax, ñuy wooye ay sëriñ su ndaw wala yu ñu demee, ñu góorgóorluwaat. Ndax kat dafa mel ni danoo tollu jamono joo xam ne sëriñ si ay tànneef lañu woon ci jikko, ci askan, ci lépp, ba taalibe yi xemmema noonu lool. Fi mu nii nag toll nañ foo xam ne bépp taalibe bu tege ci yoon wala sëriñ wala Sëriñ Tuubaa rëddal, am nga lu tiitaange ci sëriñ si. Yàlla nag jox na leen ab yar, ñoom taalibe yi, ak teggin ak worma joo xam ne duñ wax dara. Waaye nag kenn ku ne ki ne ci sa kanam moom, nu mel rek xam nga ko. Saa yi si donc boo jiitlante nit ci yoon, bu jàddee nga gis ko, Bu waaxoo nga gis ko, bu doxee, bu toogee nga gis ko. Rawante nag ki nga xam ne moom nga teg suñu diggante ak suñu borom ba noppi, yow nga tege ci yoon ba. Li ëpp ci sëriñ si, taalibe yi leen gën a jub. Li ëpp ci sëriñ si, taalibe yi leen gën a gëm Yàlla, ñoo leen gën a gëm yonent bi, ñoo leen gën a gëm Sëriñ Tuubaa, ñoo leen gën a jafe ay ndigalam. Ñoom nag am nañu yar ak teggin yoo xam ne duñ ko ñaan. Bari na ci sëriñ soo xam ne itam fi mu nii ñoo seeni taalibe ñaar ñu bokk yoon di jiitlante rek, waaye taalibe bi mu toppatu leen, ndax xam na ne sëriñ bi teguwul ci yoon. Da leen a bàyyi ci kanamam ba noppi nag di xool, teg bëtam fa sëriñ bi digle mu di ko jëfe, la mu tere mu di ko bàyyi, bu sëriñ bi laajee nag mu jox ko. Ay teggin mu ngi weesu loolu. Waaye ñun ñii nag nga xam ne ñun la taalibe yi jël teg leen ci seen kanam, te defuñu fi dara nag lu ñu yëkkatee. Bu dee dëkk bi nga dëkkee, fekk nga sa maam de laxasu na ànd ak sëriñ bi ak taalibe yu baax yi mu àndoon gor ko ba mu àgg. Bu dee tool, fekk nga ñu defar ko. Amul benn coono boo fi def lu dul yaa ñoom yi def yam rek, da ngeen a fekk lu ñu defar ba mu noppi, ngeen ñëw war koo bokk. Taalibe ba di ko rafetal lool, yow nga dëkk ci di ko ñaawal. Bari na ci sama kalaas bi ñu bari ñoo xam ne seeni waajur la leen jàppe, waaye kenn jàppewu leen seen jikko, kenn jàppewu leen seeni yar, kenn jàppewu leen seeni njàng, kenn jàppewu leen seeni jikko. Loolu nag suñ ko defee dañuy war suñu bopp. Ba noppi ñu jël sëriñ si mel ni ay mbiri làmb. Kenn ku ci nekk sëriñ ba nga yor, boo cay waxtaan da ngay waxe lu la neex, da ngay mujj jàpp ne xanaa kii sëñ bi muy wax moom mooy Sëñ Tuubaa wala moo ko fi wut, te sa sëriñ ba ab dong la rek. Lu mat di bàyyi xel la. Da ngay gis ci mbooloo ab taaliba nekk fa, ñam fa nekk ñëpp am sëriñ, waaye sëriñam lay jël yëkkati teg ca kaw. Bu ñëpp defee noonu, fitna day daal di taxaw. Jamono ji bokk na ci li ko yëngal, bokk na ci li ko yëngal. Lenn lu ne dañ koo tegut fan ko war a teg. Waaye sëriñ si nag ñoo réere seen bopp ba nangu ay jay, ñoo bëgg àdduna ba nga xam ne foo leen teg ñu jàpp ne kawe na foofu. Mu dem ba àgg ci fi ne nii, sëriñ moom dafa mel ni daa war a siiw, daa war a am xaalis, daa war a am bayre, daa war a nangam, daa war a nangam. Te sëriñ bu am alal de aka ba sëriñ di am dëgg, sëriñ bu ne alal bariwul. Boo xoolee waa kër Sëriñ Tuubaa yi, daana ci bala cee kenn am lenn lu mën a tudd, daa dem ba àgg ci lu ñuy wax xalifa. Coono bu ne daj nañ ko, jafe-jafe yu ne dund nañ ko, te ku ne xam na ne ay nit Yàlla lañ. Kon ñun ñi nekk seen ron di wooyee suñu bopp ay seex wala nu ñuy demee, nan delluwaat te suñu njàngale maam ma ñu tegawaat ca, ndax kat taalibe yi ñu ngi ñuy bëgg a gën a gore. Dem nañ ci ba taalibe bi am alal, na ko sëñ bi nuyoo sax dana wuute ki nga xam ne ab góorgóorlu la rek. Dem nañ ba àgg ci boromum koom bu dajee ku ñàkk, bu ñëwee sëñ ba farak te am alal wala du ko ñemee wax dëgg. Loolu lépp nag ay sikk la yoo xam ne nekkul ci taalibe yi, ci sëriñ si la nekk. Tey taalibe yi bu fekkee ne nit loo ko digal mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko, boo ko laajee mu jox la, bu tey wut ci yoon ci yow la, ca yow la, waaye du ca moom. Bari na ndëng koy gis taalibe yi du ko def, ci sëriñ si la waaye du ci moom. Ndax kenn ku ci nekk gëm na Sëriñ Tuubaa, yaakaar ko yaakaar yoo xam ne moo ko gënal bakkanam, bu ko sëriñ bi laajee mu jox ko. Kon bàyyil nangam moo gën a yomb ci moom loolu. Te kat sunu borom dafa waxoon Daawuda, yonent ci Yàlla Daawuda: yaa Daawuda inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naasi bil xaq wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillahi inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum asaabun shadidun bima nasu yawmal xisaab. Sunu borom def na woon Daawuda, def naa la ngay xalifa ci kaw suuf. Loolu dara gënu ko kawe. Waxoon naa leen ko ci màggal gi ne leen kuñ fi wooyee xalifa nit a ko koy wooyee, waaye Daawuda moom suñu borom ak ko wooyee. Te teewul dana ko war nag nañ nga moytu bànneex yi nga xam ne dalay wàccloo yoonu suñu borom bi. Te képp ko xam si nii nag Wàcc nga fi yoonu suñu borom bi ngir bànneex wala neexal wala yëkkati wala nit ñi yëkkati ba nga réer, ëllëg boo nee suñu borom bi nga xam ne ab jaam képp la. Kon ñi nga xam ne ñooy ay kilifa, wala borom kër bi nga xam ne moo jiite këram, wala borom entreprise bi nga xam ne moo jiite entreprise am, nay dugal ak maandu te ña nga xam ne ñoom la yilif. Ñun sëriñ si nag, dugal ak maandu te mooy bañ a wax taalibe yi suñuy wax, bañ leen wax suñuy bëgg-bëgg, loolu wax leen ni leen lii Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa wax. Ñi sëriñ bi ñi ngi ciy bàyyiloo xel bu baax, ñi ngi ciy bàyyiloo xel bu baax. Fi ñuy daaneele mooy ñu ko sëñ bi waxoon ci njëlbéen: na ngeen ragal Yàlla ragal bu mat. Mu ne bu leen yaakaar yi kenn ku dul suñu borom, ndax képp koo ma wéeru ci moom rek li nga mës a rékk ko, ndax bis dana fi nekk mu jóg fi, te suñu borom du fi jóg mukk, te moom rek moo mat a yaakaar. Te képp koy sàkkoo ci moom dimbal, suñu borom a koy dimbali, te Yàlla ñëpp la fi nekkal. Beneen bi ci des, na ngeen am cofeel ci suñu borom, ndax cofeel gi.